Numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateur, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal, li jëntiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy yi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19 euros 99 pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la: Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam.
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Am na solo Lamine, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp. Yaakaar naa ni ko fa defee woon démb rek lañ ko defaatee tey. Waaw, ndax démb dugg nañ Ndakaaru, coow la bari lool. Waa Ndakaaru ñi ëpp nekk di zibile.
Maa ngi lañ demoon.
Ñu dem màng yee xale yi di zibile, waaye waxoon naa leen zibile teel na. Ndax njaago or banki ruq bi. Damay bàyyi Liss Ndiago rek mu nuyoo ak sénégalais yi, ñu waxtaan tey jii lu yaatu lu jëm ci combat bi nga xam ne nii mooy 19 20.
Incha Allah, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist moo am sel mi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu suñu yaay pël bu rafet, waaw, ak mami borom France, di nuyu bébé Jamo bu baax a baax ak Kumba borom Angleterre, di nuyu sama mag ñoo fi àndal ak booy ku mel ni Tigre de ak Gabaar, waaw, ay ñoom Laurent, ñoom Bilvoy Océan, waaw, ak yenn booy yëpp, di nuyu ñëpp quoi, di nuyu képp kuy jàppale Liss Ndiago rek, di nuyu Pape Gueye, waaw, di nuyu Seba Ndiaye ak Codé borom Portare, di nuyu ñëpp, di nuyu ko subalo bu baax a baax a baax, waaw, borom, waaw, parce que moniteur la ko, waaw, mais tamit suñu waay la te jàmbaar la ak saawaay, waaw, dégg nga, waaw, mikaan tamit, waaw, borom def si sport, di leen bëggee bu baax waa salle bi yëpp, incha Allah.
Mais yaakaar naa ne combat bi daanaka ñu ngi ci dernier virage bi. Préparation bi, noo préparé sa diggante ak Ada Fass?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, ñun moom ñu ngi si liggéey bu baax te pare nañ. Bu nekkoon léegi léegi nii sax, waaw, bu ñu woowee dañuy dem bëre ji quoi. Waaw, parce que boobu léegi ñu ngi koy waajal bu baax di entraîner. Kon bu demee ba des ay waxtu jour, ay quelques jours moom, def naa dañuy def ay finition rek. Te ñu ngi si liggéey bu baax a baax.
Liss Ndiago, combat bi fan la toll sa diggante ak Ada Fass? Fan la toll Liss Ndiago?
Combat bi nekk na combat boo xam ne bëgg naa ko trop. Waaw, parce que am na lu ma war a fu ma war a yóbbu si kanam quoi. Waaw, mais tam làmb la rek, kon làmb yëpp. Waaw, mais bii da see xaw a raw tuuti quoi, parce que waaw, li may xaar quoi moo tax. Waaw, te combat Waaw, li may xaar mooy tey jii cour des grands bi.
Lan moo lay xaar?
Waaw, roi des arènes ak leneen ak leneen ñu ngi may xaar quoi. Cour des grands daal laa la mun a wax.
Te loolu daan Ada Fass mooy tax nga àgg foofu.
Waaw, dóor a daan Ada Fass moo tax ma yegg foofu, te incha Allah naa ko daan.
Fadam moom yàgg naa topp Ada Fass, gis nañ ay vidéo yoo xamante ne sax yow seen combat taxaw ko fu mu taxaw nga dëkk ko, fekk ko ci kaw tribune bi, ah, def ay interview topp ko. Fan nga tegoon yow Ada Fass da ngeen war a bëre ak topp bu ko toppoon, lan moo ko waral?
Waaw, fu ma tegoon mooy tey jii mooy combat bi tey jii Sénégalais yi ko bëgg quoi. Waaw, loolu laa xamoon rek, damaa xam maa moom bu ñu waree bëri moom day neex. Waaw, parce que amateur yëpp dañ koy xaar. Voilà, te xam naa tamit, xam naa samay qualité yu nekk si man quoi. Waaw, loolu moo taxoon ma bëgg bëri moom rek, te incha Allah Yàlla def na ko quoi. Ay jour moo des, le 19 yàggatul.
Xam ay qualité yu nekk ci moom moo taxoon nga bëgg a bëre ak moom.
Xam ay qualité yu nekk si man moo taxoon ma bëgg bëri moom quoi, te xam naa sama làmb man ak moom day neex. Waaw, day doon làmb joo xam ne sénégalais dañ koy bëgg. Waaw, mais lu des bëreetul, waaw, ay waxtu si des.
Mais démb dañu jëli ci Ada Fass. Mu ne il faut mu corriger la, ndax neen da nga bëri wax, ndax ne lim gën a bëgg sa diggante ak moom sax mooy ngeen tuurante ba kenn di këpp. Loolu la Ada Fass wax.
Waaw, man moom corriger ba si làmb yombul quoi. Ndax kuy ànd ak ñoom Tigre 2 moom ay gabaar, waaw, ay ceer nes defe naa sa morom corriger la du yomb quoi. Samay mag lañ sax laay wax. Samay mag lañ sax laay wax. Waaw, parce que xam naa ne mun ma corriger quoi, maa ngi koy xaar. Te xeex boobu muy wax, xam naa ne du taxaw xeex ak man.
Ada Fass du xeex ak yow. Fan nga teg ne Ada Fass du xeex ak yow?
Du xeex ak man. Bu xeex ak man, waa Fass for ko de.
Ada Fass bu xeex ak yow?
Bu xeex ak man, am njaay joxal jóob benn benn, waa Fass dañ koy for.
Moom nag waaw na taxaw xeex ak man rek, bu xeex ak man ay sama ñëpp dañ koy for si suuf.
Day koy far suuf.
Mais Ada Fass ak li muy wan nii dégg na fitam fu mu egg, est-ce que am na lu mu war a ragal pour jàkkaarloo ak yow samp jaaga xeex?
Ada Fass bii du premier combat am, mais yaa gën a xam Ada Fass lu nekk si moom ak nu mu mel.
Mais dañ ko fekk muy xeex ba pare changer pied.
Voilà.
Ada Fass droitier, mais keroog démb dañ ko fekk mu teg mu samp gauche,
Voilà, loolu na day waaw loolu day doon lu ma gënal man quoi.
teg gauche.
Maanaam waxuma la teg gauche, lu mu teg moom la concerné. Dama ne taxaw xeex boobu muy wax day doon lu ma gënal man, daf may yombal sama liggéey quoi.
Maanaam da nga ko dàq xeex,
Bu taxawee ne day xeex rek daf maa yombalal sama liggéey quoi.
c'est-à-dire dafa bëgg a wane moom moo dàq xeex Ada Fass.
Nee mais loolu la wax.
Keneen ku dul moom sax laa wax maa ko daa xeex. Li ma la mën a tënkal mooy bu taxawee taxaw ne day xeex ak man dina ma yombal sama liggéey trop sax.
Liss Ndiago, loo bëgg a wone ci kanamu Ada Fass? Lan nga bëgg a wone ci kanamu Sénégalais yi sa diggante ak Ada Fass le 19?
Waaw, loolu noonu si digg sama diggante man ak Modou, dama bëgg tey jii kon lu muy wax nii ak lu muy waat, nee naa ko yaa ngi waat boobu léegi, yaa ngi wax di dénk say supporters. Le 19 damaa bëgg nga taxaw ñu jox amateur yi luñ bëgg quoi. Parce que combat yi ñu bëri am na luñ siy xaar. Waaw, ñu jox amateur yi luñ bëgg quoi.
Lan la amateur yi bëgg?
Luñ bëgg mooy xeex bëre, xeex bëre ba ñu dagg seen tigé yi dem ba mandi bëre ak waaye na taxaw dëggal boppam rek, loolu moo koy motali quoi.
Ada Fass dafa jàpp ne moo la gën a pare. Waaw, mu ngi koy wax sax. Da nga Liss Ndiago dafa jël ay affaire boo ma xoolee ni ma daggee.
Non non, jaaral fi mu jaar ay maam
Waaw, ay maam la jël wax ay wax yu garaaw.
def nii loxo bi tàpp lii
Ah, tàpp loxo bi ne moom dafa am doole, dafa pare. Liss, boo gisee Ada Fass di muy dagg yaramam,
Waaw, loolu moom bëri na ay mbër yu doon dajeeg man di ko wax quoi. Waaw, loolu moom waxu mbër la rek laa lay tontu. Waaw, bëri na ñu doon dajeeg man di ko wax, mais jour yi moom waaw amul xarit, amul papa, amul yaay, ñëpp fee lañuy taxaw si enceinte bi nii la carte boppu ko ñi maa ko moom. Waaw, fu nekk li nga wax rek di nga si jaarat après.
dafa mel ni yaa ngi sóoraale sa diggante Ada Fass bu làmb jeexee, ndax Ada Fass dafa mel ni li ko Liss Ndiago war a def lu muy tari la ba pare rek nii day ñëw rek valider ko.
Pour ñëw rek tari lu muy def si Liss.
Non, comme tey ji Ada Fass, Liss Ndiago li nga préparé sa diggante ak Ada Fass day mel da ngay ñëw rek tari ko ci bés ba.
Incha allah, barki alxuraan billaay war na yàlla, damay ñëw rek tari ko dem sama yoon.
maanaam teg nga seen stratégie ba pare.
Waaw, yow moom lu mu indi laa la wax nii dina fi fekk, maanaam luy wax kànnaar ak kii la rek caabi boo ci jël beneen day ànd ak moroomam. Bëre boobu ñuy wax mun naa ko si bëre loo wëraloo ko ba mu bàyyi.
Waaw, bëre bi tam am na ñu koy am na ñu moo dàq bëre.
Nga ne
Maanaam dañoo jum rek parce que nit boo ko xamul bul ko gisee quoi. Man sama quatre combats yi si ginnaaw xam naa xeex moo ci wane moo tax ñu bëgg ma def.
moo tax ñu bëgg fàtte bëri bi.
Non, bëre moom man nga ko moom, bëre moom man
Waaw, mais maa ko lépp lu wecc lu ma wecc lu ma jox si wecc du bëre naa ko delloo.
Bu ngeen xeexee yàgg Ada Fass ba xeex bi tàng, yéen ñaar ñëpp ngeen daw sax gaño.
Bu ñu xeexee duñu yegg si tàng boobu ngay wax.
mu ne lan.
Bu ñu xeexee man ak moom tàngaay boobu ngay wax duñ si yegg man ak moom.
Yàgg Ada Fass bu ngeen xeexee du ngeen àgg ci songante.
Duñu yegg si songante boobu.
Ndax lan la mu fay am?
Ba billaay bu xeexee man gaay for ko.
Liss Ndiago da nga jàpp ne boo xeexee ak Ada Fass dóor ko mu daanu.
Voilà, bu taxawee dëggal boppam ñu xeex rek mu dóor ko mu daan.
Non, man dama jommi tey de. Lamine, Liss Ndiago nee na bu xeexee ak Ada Fass dóor Ada Fass mu daanu.
Bu taxawee dëggal boppam ne day xeex ak man.
Ada Fass nee na du arrière benn tànk na ko waa Ndakaaru bàyyi.
Waaw, ah kon man sama liggéey dina yomb rek. Man banlieue laa dëgg te banlieue bi ñoo toog sama ginnaaw.
Mais Fadam dafa am lu mu wax sànq.
Te lépp lu banlieue bi bëgg man du si man lay essayer quoi, dama koy jëli nii.
Fadam Diop, Liss dafa am lu mu wax sànq.
Waaw, lan la wax?
Nee dafa xam ay qualité Ada Fass.
Dëgg la.
Te it dina ci baax sportif boo jëmee ci combat nga xam say fort adversaire.
Waaw,
Qualité Ada Fass yéen nga ci gën a jàpp
Maanaam day naxante ci biir géew.
naxal.
Walla te man moom nee naa kenn du ma nax. Waaw,
Mais ci biir bëre lan mooy mëninu Ada Fass?
mëninam moom la concerné quoi, parce que man maa xam ne mënul yor mëninu bëre boo xam ne dina ma jaaxal.
Non non,
jaaxal na la.
Ada amul lu mu daanee mbër loo xam ne day jaaxal Liss. Au contraire man maa fi daan jël boo xam ne nii moom fii ba 100 ans mënu ko def mbër.
Ada Fass yàgg yóbbu mbër top 5 nga ni jox yóbbu.
Mbot lay mbot top 5 la. Mbot ay mbot rek la fi daanee de.
Ah kon mbot du mën a bëre.
Waaw, mbot waay Ada yow maa ko daax mbot. Daa nekk loo xam ne maanaam tànk bi du ma ko maye. Mais boo bëree ba yegg si foofu noonu di nga xam ne damaa mënoon tànk, mais du ma ko maye quoi. Mais mbot rek du bëre. Boo mu benn mbot benn te man kenn ma mbot.
Kon Ada Fass benn bëri rek la am mi mbot.
Donc dalay bëri ba léegi mbër mbot musuma mbot.
Ñi ma ngaa tafu ci wetu Ada Fass bu la joxee ndigg bi, ndigg bi la ko jox.
Bu ma ko joxee mu bu ma ko joxee mu jeex. Billaay bu ma ko joxee mu jeex.
Mooy li ñu ne mooy gën a zone Ada Fass, zone de confort am.
Billaay bu ma ko joxee mu jeex. Léegi mu ne la caabi karnaar la. Bu ma ci jox ma tëj wala ma xool ma def. Caabi karnaar la.
Mais dafa mel ni su ma la déggee Lamine, gis naa Liss Ndiago bu màgg, gis naa Liss Ndiago boo xam ne nii communication bi dal na te am na lu mu yëg ci yaramam. Guddi yi nga toll nii ci wàllu entraînement ak ci wàllu làmb, lan la Liss Ndiago yëg Fii may wax ak yow ci jëm ci sa combat le 19.
Waaye li ma yëg mooy tey jii gars yi kër yu rafet yi ñuy am si làmb ak oto yi ñuy am nii nii nii, ñun dañ see war a am. Parce que dàqu ñu bëri, dàqu ñu xeex, gënuñu ñoo ñeme. Voilà, foofu dàqu ñu ko. Kon ñoom maanaam lan la ñu ëppalee? Wërsëg dëgg la, si yàlla lay waat, si yàlla lay jóge, mais da ngay sababu rek. Ak ñoom fu ñu jaar bu fa jaaree am leneen lu leen lu ñu am ñoom. Billaay ponk li laa la bu ñu defaloon kalaaf ponk li ñu ne man ak ñoom, boobaa ngeen may gën a xam yéen.
Ponk lii ñuy coow ci làmb.
Waaw, bu ñu defaroon kalaaf man ak ñoom, boobaa ngeen may simil sàppo yéen ñëpp.
Mais xam nga daan Ada Fass ci ban combat la lay yóbbu? Xam nga.
Ada Fass matul 110 kilos, man ay 130 kilos laay kontaagal.
Moom ngay.
Laay kontaagal ay 130 kilos, ay 124 kilos, wóor na alxuraan. Ada Fass matul 110 kilos, 105 kilos sax matu ko. Wax jee fi nekk nii rek. Billaay wan ñibbi la day ma ne benn dóor rek wala benn song.
Combat bi.
Waaw, buñ dalantee laal la fu ma ko jàpp day jeex. Billaay.
Li nga bëgg a wane sa diggante ak Ada Fass.
Waaw, coow li bëri na trop, mais làmb ak coow.
Bari na démb, gis naan Dakar ñëpp.
Làmb ak coow ñoo ànd. Nee naa man samay business man Liss day bëri coow loolu. Waaw, loolu ma yàlla bindee quoi. Mais bu arbitre sifflé moom, bu ma ko jàppee, wóor na alxuraan, sama loxo yi fu mu jàpp mu jeex.
Ok.
Amul jàpp ngeen sax Ada Fass du am dara wax ma laal.
Lamine.
Côté état de forme aussi, am na ñoo xamante ne critiqué woon nañu sa état de forme, Liss Ndiago poids bi dafa bëri, ah defoon na ko mu ko, mais bu ñu ko trompé.
Dama lay wax ne gis nga.
Nan nga defaat ba poids de forme bi?
Gis nga bëgg-bëgg sénégalais, bëgg-bëgg sénégalais, yàlla sax mënu ko motale. Voilà, ñoom maanaam dañuy wax quoi, nga def dañuy wax, nga may def dañuy wax. Voilà, tey jii nii yow bul xool lu neex nit ñi, xoolal lu la arrangé ak lu dal sa xel. Man guddi gi may wax yow ni lu dal sama xel loolu laay def, lu dal seen xel ñoom samay kës loolu lañ may liggéeyloo.
Mais bu fekkee ay expert ñoo koy wax.
Voilà, loolu moom man góoma yooyu quoi, parce que waxoon nañ ko sama combat yee passé, maa ngi la ruus la ñu waxoon, damaa naan ay doom ba mu ñëwee si géew bi, gis nga ñoom ñu doon wax daan naan doom, ñu naan kon kii dafa liggéey, dafa ñoo nar. Voilà, yooyu moom ay wax la rek. Man moom maa gën a fort mental Sénégal pour man. Wax yooyu defuma dara, coow yi nii rek, mais maa ngi liggéey, xam naa sama bopp, xale bu ndaw laa, toolu ma fu ma amee bay ñàkk, li des sama kanam moo ëpp fuuf lu nekk sama ginnaaw. Voilà, kon lan laa yàqamti.
Ñàkk combat.
Mais nekkuma fi tamit di leen expliquer, di leen jox ay raconte naa leen lii la demee, surtout aw ma temps boobu sax.
Ñàkk ko wala.
Mais nag may naa tamit nit ku nekk bu la neexee nga wax si man lu la neex. Waaw, mais man maa ngi sama liggéey quoi.
Ok.
Waaw, mais xam nga tey jii Lamine, mu nekk benn super lourd, ñu gis ne Liss Ndiago état de forme bii mu ñu wan nii bëri na képp kuy mbër ku nekk ci làmb ak koo mën a doon nag. Liss Ndiago wan nañu état de forme boo xam ne nii amatul benn mbër bi ñuy taxawal ci Sénégal ni Liss Ndiago mën naa bëri ak moom wala mënta ñàkk bañ a bëri ak moom. Mais tey jii fi nga jëm, sànq laaj naa la ko, tontoo ma, da nga ma junj rek, daan Ada Fass fan la mën a yóbbu Liss Ndiago?
Daan Ada Fass mën na ma yóbbu roi des arènes, ma bëri roi des arènes, te am naa si yaakaar si daan Ada Fass la nekk. Daan Ada Fass après mun naa si am kër, mun naa si am oto, mun naa si am leneen ak leneen. Yaa ngi dégg, booy topp si man ñëpp mun naa leen si teral, sama waa gaale ñëpp mun naa leen si soutenir. Yaa ngi dégg, kon bis boobu noonu ak loolu noonu ma la limal nii, maanaam du Ada Fass mooy tax ma ñàkk ko, du moom moo koy xañ. Maanaam moom bu yoroon ay arme, yaa ngi dégg, ay jugutaar rek, ay ndiis ak ay jam ak lépp, wóor na alxuraan, bu taxee fee fa laa koy fekk ne ko nii récupérer lépp. Du li ma la limal nii, du moom laa yaakaar ni moo ma koy xañ.
Pour yow ci sa avenir. Ada Fass moom laa yàqal dara.
Voilà.
Lu jëm ci sa avenir yow.
Voilà, noonu la demee nag. Li nga li ma la limal noonu yëpp, benn jëmm jooju noonu mun ma ko xañ. Faram déggoo si man mu bañ ma si dara. Moom la benn affaire quoi, tàng ñaangi doo dee ñu naan tàng ñaangi.
Waaw.
Voilà, ñun cinq personnes maanaam dañuy baaxuñu si 20 personnes. Ñun bu ñu nekkee cinq personnes rek laa la wax, wóor na alxuraan, baaxuñu sax, dañoo danger pour jàppanteeg cinq ci 20 personnes. Bu ñu nekkee cinq personnes ñun, billaay danger nañ pour jàkkoonteeg cinq kii 20 personnes.
Maanaam moom balaa ngaa kontaan dëgg dëgg dëgg, ñëpp ëmb ko ñëw.
Voilà, waa Fass ak Ndakaaru.
Mel ni da ngaa ñeme ay
Grand Dakar rek foo lim ñëpp, Ndakaaru ñëpp nañ ñëw ëmb Ada Fass taxaw.
Ñoom mbay guy ñoom.
Ñëpp nañ ñëw, ñëpp.
Ña nga daanoo nag.
Ñi si yaakaar ñëpp nañ indaale ay sër sax taxaw di xaar. Bu ma paree si déggoon mu la wax benn ngoon laa la wax, kuy contactal ay 130 kilos, 124 kilos, ay 17 heures ba jëm ak 21 heures, 20 heures, ah nga war a ñëw jàkkaaroo ko xam ne 103 kilos xaw ma 102 kilos, moom na taxaw rek.
Na Ada Fass taxaw rek.
Na taxaw rek dëggal boppam.
Liss Ndiago dawoo Ada Fass ci bëre, dawoo ko ci xeex.
Koo daa ko bëre, noo koy defee si bëre?
Ko daa xeex.
Billaay noo koy defee si xeex, billaay wallaay taalaay, war na yàlla lu ma jox si bëre dama koy wecc, mais bu ma ko joxee moom du ma wecc.
Pour loolu benn affaire mbër déggoo la wax sonk la ñaata yoon.
Ku ne xam na ne sa adversaire song kat la. Bu arbitre sifflé mu daw laxasu seen dëkk.
Mu daal loxo suñu diggante dina waaw na ñëw rek.
Waaw, def comme nag nga doon contre
Lu mu ñëw na ko fekk na ñëw. Déggoo mooy Ada Fass képp ku mu daan, képp ku mu daan laa la wax ku dul qualifié maa la mën.
Ah.
Képp ku Ada Fass daan ku dul qualifié maa la mën.
Palmarès Ada Fass gën gisoo ci dara yow.
Premier combat am ba fi mu toll képp ku mu daan ku dul qualifié maa la mën.
Te li gën a garaaw démb Lamine, dégg nga li Ada Fass wax.
Waaw.
Mooy xam na ne daan Liss Ndiago comme ni ko Liss Ndiago waxee, xam na fu mu koy dugal ci jàmm gën.
Te koñ bi waaw. Buntu église bi la.
Buntu Liss wax na ko démb na mooy damay daan Liss Ndiago tam génnuma jàmm gën.
Waaye tamit naa xamal benn affaire de, loolu ay moroom ñu ko doon wax bëri na de. Boobu daa fekkoon ñu làkk ma si rukk bi rek moo tax ñuy wax, mais ay moroom ñu ko doon wax di sànni xeer waa jaamu gën bëri na.
Daa fekkoon. Waaw.
Mu ne ko boobu daa fekkoon waa jaamu gën làkk ma si rukk bi, mais buñ ma génnee ba léegi voilà nii laa def jaamu gën taxaw.
Ok.
Boobu ñëw samay épaule ngay dal la delluwaat.
Waaw, parce que balaa ngaa egg kër si foog nga jaar buntu
Déggoo mu ne la, déggoo mu ne la, déggoo mu ne la,
Non, amul kenn kuy bëri si te doo jaar ci Liss Ndiago.
Même yoon bi sax noonu la demee, kër kii nga njëkk a jot.
dama ne la waaw, képp kuy yeb jaamu gën daa fekk jaaroo si man. Waaw, ñoom Tigre ngi, ñoom Gawaar ñëpp ngi, gaa yaa ngi ay océan, ay fer ak tafa, ñëpp ay bilboy ñii rek ay dañoo danger ba ma la.
Non, man xam naa ne gars yi dañoo danger, mais fi ñu jëm nag mooy Lamine, yaakaar naa ne wax nañu lépp lu ci waaw.
Daa benn affaire nag nga xam ko fanam fu ñu jëm nii cooli mooy bëri nii rek, ku ne di wax toog tiim say télé say téléphone, ku ne di wax nii nii, mais wax ji wax ji wax ji fii kat ko ñi man moom ak arbitre bi ñoo fay des. Pare nga, pare nga, prix bi laay xaar.
Bu 18 heures jotee.
Pare nga waa yow balaa gee waa Fass xam fu ñu féete nga naan mooy 18 heures.
Non, mooy 18 heures.
Bal gee mooy 18 heures.
Déedéet, 18 heures, 18 heures la ñu sifflé sa
Déedéet, avant timis.
La koy tamit balaa 19 heures laa la wax yi waa Fass xam fu ñu féete.
combat avant timis.
Nañ jëndaale ay musuwaar Kleenex rek pour di ko xoobal rongo ñi quoi.
Pour lan pompe rangoñ.
Lii sa koy rek quoi.
Waaw, maa lay wax benn man damay wax yéen a ngi billaay dee moo ma gënal daanu dee.
Ah.
Barki alxuraan dee moo ma gënal daanu.
Ci combat bi.
Voilà, bu ma naree daanu yàlla ma yàlla rey.
Ay la ilaha.
Wóor na Seydina bu ma naree daanu yàlla ma yàlla rey.
Liss décidé na.
Di ñaan tamit ñaankat yi ñëpp ñaanal ma. Xale laa daa am lu topp sama ginnaaw.
Lan moo waral loolu? Su ma naree daanu yàlla ma yàlla rey.
Mais daa am lu déggoo la laa la limal léegi combat bi nii sama situation bi ak situation booy yëpp yëpp mun naa ko régler bu ma génnee si combat bi. Yaa ngi dégg? Voilà, yàlla mun na bi bunti kon du combat boo xam ne dama koy fooye dee moo ko gën a déggoo mu wax lu mu indi benn da ko fi fekk lépp lu muy lu nekk si moom si bëreeg leneen leneen barke alxuraan karim maa ko daal.
Mais dem ba ne su ma naree daanu yàlla ma yàlla rey.
Waaw,
Li ba baat bi garaaw na.
boo naree daanu yàlla ma yàlla rey. Parce que combat bi dama ko bëgg trop.
Lan moo tax sa diggante Ada Fass ndox mu toll foofu?
Waaw. Dafa non làmb la quoi, nga làmb la quoi.
Lu tax sa diggante Ada Fass toll foofu?
Te gis nga ba may bëreeg Lac Rose, ba may bëreeg keneen di personne di lancé benn appel. Waaw, ba ma taxoon def interview mu wax mu ne ko bu ma ko jeexoo dama koy rey. Ma dégg sénégalais ku ne génn di wax naan lu tax liis wax lu tax wax liis. Donc maanaam man gis nga man sportif la, am na combat yi mu fi jot a bëre ba fii nii ak yow jàmm lañ sekk ak salaam parce que bu jeexee jeex na. Mais moom lañ njëkk a seeti quoi. Man nañuy àtte dëgg, moom lañ njëkk a seeti interview grand fii la télé ñoom bekaay bi en direct mu taxaw ne lan liis dama koy daan ba rey ko. Moom moo ko waxal si géem ne en direct ne liis dama koy daan ba rey ko. Yaa ngi dégg kooku kon yéene wula jàmm quoi, yem ko kooku jéggi na sport. Jógewaat foofu ne liis bu jugee si man dama koy yàq, dootul daanu ci kenn, dama koy yàq. Te man ma war a liggéey si làmb am ñu topp sama ginnaaw ngay daf may yàq dootuma daanu ci kenn. Voilà, te nga nekk góor man ma nekk góor mu leer na man lu nekk si man newul si yow, maa la gën a yàqu fuuf keneen ku maa ko gën a yàqu. Léegi man it ma toog interview ne man kii dem man bu ma ko jeexoo dama koy rendi, dama koy rey, maa ko wax dama koy rey laa wax.
Maanaam da nga ko doon yombal
Yaa ngi dégg léegi ku ne ne liis warul wax loolu te moom mu xooluñu si moom lu mu wax. Voilà, kon kooku sama ennemi la quoi. Yaa ngi dégg mais li ma ko guuxal laa la wax nii, li ma ko guuxal.
Yaakaar naa ne la lii assuré ma coow li man.
Waaw, le 19 laa koy yàgg.
Démb gis nañ ko mel ni ñaaxarañ loo ñëw ne préparé na la 2 millions.
Voilà, di profité tamit ñaaxarañ.
Waaw, non, man naa ci ñëw.
Na waaye ñëw na
Waaw,
Waaw, non
ñëw
non day ñëw après day ñëw.
non non, dina ko indi ci jour signature contrat bi. Liggantil na la 2 millions ak yeneen li mu la war a jàppale ak Liss Ndiago bi yëpp.
ak la nga war a sol ci open press.
Waaw waaw waaw, sa diggante ak Liss ñaaxarañ loo.
Déggoo ma ñaaxarañ loo sama grand la, sama DG la, sama lépp. Daf may woo ma ne ko DG lii ak lii ñu waxtaan.
Waaw.
Yaa ngi dégg sama lépp la billaay, parce que combat bi combat am la. Te keroog maa ngi seetaan benn vidéo muy wax ak waa Fass bi, moo ko bul sekk ñooñu am, moo ko bul sekk ñooñu di wax ñu lay delloo.
Moom Baba Jaw la ba
Le 19 nga sekk ak ñoom, jëlal say sinap taxaw ne di sinap nu mu la neexee. Billaay bu taxawee dama koy duma dama koy daan.
kon combat bi yow lu nga bëgg Liss da nga bëgg ñaaxarañ loo seetaan combat bi nekk à l'aise def sinap normal bu mu lox bu mu tiit.
Taxaw sinap def lu ko neex, wóor na alxuraan lu ko neex zéro stress, dama koy duma dama koy daan, maa ko wax fii.
Laa ilaha illallah.
Loolu maa ko teg si loxoom ñaaxarañ loo combat bi combat am la. Billaay dama koy daan ñëw jox ko drapeau bi.
Léegi fi ñu jëm, ñan ñooy jàppale Liss Ndiago ci combat bi mu jëm ba Liss Ndiago nekk à l'aise ci bés bi, ndax 19 20 nekk na ci bés yi gën a mag ci wàllu làmb?
Waaw, le premier jàppale bi mooy ku lay yokk doole. Mooy premier jàppale bi, ku si mel ni Tigre 2 day sonn si ñun ak Gabaar ak ikri waa jàmm nga si Mbao walla ak top 5 fitness ak salle bi tamit. Ku si mel ni coach Bolo ak coach Mika, waaw.
Mika.
Yenn gars yëpp waa salle bi yëpp. Waaw, ñooñu ñooy premier jàppale.
Deuxième.
Pour deuxième bi di sant ñaaxarañ loo ak Pape Gueye. Yaa ngi dégg, waaw, di sant tamit kii Laay borom la pro énergie. Laay borom pro énergie maa ngi koy sant bu baax. Di sant ñëpp, di sant mère Fassou suñu yaay. Di sant Sidi, ah, Sidi Daba, Sidi Bara maa ngi koy sant.
Sa manager nee na combat bi demi final final la.
Dem final final la.
Combat royal ngay bëri ji boo paree.
Waaw.
Dafa am ay démarches yu commencé am.
Waaw, loolu moom bàyyi ma génn si combat bi rek.
Non, bu weddee damay wax de. Man xam nga information moom sama yëf la.
Waaw.
Waaw, léegi Na leer.
Xam nga information sama yëf la.
Dafa am ay démarches yu commencé am wala?
Waaw, bàyyi ma génn si combat bi rek, loolu leen si wax incha allah. Aliou Ngueye mooy gérer loolu quoi, ñoom gabaar affaire yooyu.
Ah.
Waaw. Waaw, ak mafia Guédiawaye bi ak banlieue genre yëpp, di lay wax ni képp ku banlieue, képp ku deretu banlieue di daw sa yaram, maa lay woo si combat bi, parce que maanaam bërëb bi dafa incarné quoi. Nee na moom Dakar la dëkk quoi, moom booy town la, te nee na waa banlieue duñu yeb waa booy town yi, te man dugg naa town, duggaat naa fa, te xam naa ne miin naa Ndakaaru.
Non, démb loolu lañ ko
Miin naa Ndakaaru te xam naa ne Ndakaaru neex na.
Nga ne?
Woo banlieue genre yëpp, mu ne ko man miin naa Ndakaaru.
Waaw.
Te xam naa ne Ndakaaru neex na.
Da nga fay mosaat.
Waaw, moom dafa ne moom mooy borom Ndakaaru.
Waaw.
Mu ne ko man miin naa Ndakaaru te xam naa ne borom Ndakaaru neex na. Waaw, di nuyu sama waa kër tamit, waa Grand Dakar bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa Géejawaay, jàmm gën tamit, xam nga wax bàyyi ma kenn, bolok siège bi yëpp yëpp yëpp, di nuyu képp kuy bëgg a Liss Ndiago foo mën da nekk si àdduna. Bu ma limee damay jum, maa leen woo si sama signature bi, dernière signature bi samedi la. Dernière face to face bi samedi la, di si woo ñëpp. Sama open press la 15 la. Waaw, la 15 la open press bi, di si woowaat ñëpp tamit open press, xam nga wax. Waaw, di perso di nuyu kii commandant Dia, kii Diallo. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko wax tamit nañoo jàpp si liggéey bi quoi, kon ni mu ko daan defee rek. Waaw, incha allah, di sant ñëpp, gërëm ñëpp. Di sant booy may àndal. Waaw, DG loo tamit maa ngi koy sant. Waaw, midi wala 10 heures damay génn. Waaw, 10 heures laa convoqué boo yëpp.
Loolu xale dina ko mën.
10 heures 10 heures laa convoqué boo yëpp.
Loolu xale dina ko mën. Ñu jaar seras ndekki doogu jubal.
Déggoo lu ma la wax.
Kon le 19 Seras ngay ndékki.
Seras laa nekk jee jaar noonu dem esat. Di woo tàng ñàng ñëpp. Tàng ñàng ñëpp, Sidi Baara tamit maa ngi koy woowaat.
Ndeysaan.
Di woowaat Laay borom pro énergie. Laay borom pro énergie maa ngi lay woo si làmb ji.
Ndeysaan.
Babacar Mbaye. Di woo ñëpp, mafia bi bàyyi ma kenn, bu ma limee damay juum.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan naa ko. Waa di santaan ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal Tigre, dafa am combat le 2 août.
Non.
Waaw, di ko ñaanal ndam bu sedd guy. Waaw, déranger day bëri le 12 bii di ñëw, di ko ñaanal ndam. Père sama toxaar bi fu ma ko jàpp tëral ko. Di nuyu ñëpp, di nuyu ay océan. Wax naa ko tamit kii la rek, noos samedi, noos dimanche.
Ah.
Noos samedi, noos dimanche.
Kon jàmm gën dina yëngu.
Waaw, dinaa daan samedi tubu suuf si ñëw jox ko ko. Dimanche mu dem jëli ko ñëwaat.
Kon jeex.
Incha allah jàmm.
Laay borom des sport mooy borom salle bi investir lu mel nii. Boo amoon kàddu ba
Laay borom des sport te tam waaw suñu gannaaw boo xam ne daf ñoo bëggal boppam quoi. Barke alxuraanu karim. Billaay dama naan ñu day entraîné te duñu laaj fukki dërëm. Parce que suñuy këg si bëloo ngi fii ak Mika. Waaw, bu rëy dañ si jàpp bu baax. War na alxuraan. Déggoo ma ne kuy sa meilleur ami mooy mbër, kuy sa meilleur ami mooy ku lay yokk doole. Ba pare ay xaalis doo koy ñëw.